A toll fu waay mën a nekk, c'est la bëggee, c'est le bon. Di leen jaajëfal, taxawaay bi rafet na. Sur internet yi seen taxawaay rafet na. Patriote yi seen séddale, seen taxawaay rafet na. Sama mère Dial, ndeysaan, mère Dial ci taxawaay bi rafet. Mère Dial nee na seeni fu mu mën a nekk rek. Waaw, sama yaay moom moo def témoignage bi gën a garaaw. Am ko ko woon ni ko mère Dial seeni, mu ne ko seeni fu mu mën a nekk rek na am puxus bu mën a jullee. Su may puxus bu mën a jullee rek baax na. Waaw, mais dama ni sama yaay dani seeni fu mu mën a nekk, boo amee puxus bu mën a jullee rek mu ngi baax. Ah, mais loolu mën naa passé ak sant Yàlla. Loolu mën naa loolu sant Yàlla mënu koo passé. Ñu arrêté sa doom, ñu la jàpp nan ko, nga ni leen kii fu mu mënti nekk daal na am place bu mën a jullee rek moom, alhamdulilah. Yàlla na Yàlla dolli sutura, Yàlla na Yàlla dolli taxawu, Yàlla na Yàlla dolli taxaw fi zahiran wa baatinan. Lu ñu mën a am, Yàlla nañ am Yàlla. Lu ñu mën a ñàkkit, Yàlla nañ am Yàlla. Même buñ la tooñee sax, mais boo ma amee Yàlla, wala loo mën a ñàkkit nga am Yàlla, loolu rek dafa doy. Da ngay nekk ci li nga xamante ni moom la Yàlla bëgg rek. Di gërëm ñëpp nag, wax dëgg fa Yàlla. Gars yi, publication yi nee nañ ma ba ma génnee am ku ni ma ni nga toll ci nit ñi, bi nga nekkee ci biir nga koy doog a xam. Fu ne ñu partagé la fa, nu nekk ñu wax ko. Waaye nag am na ñoo xamante ni nii mention spéciale muy waa Amérique. Ah, waa Amérique, man de lebalu ma leen lii. Wax dëgg fa Yàlla, ni ngeen ma taxawoo rafet na lool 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 lool. Waa Amérique, waa New York, yal na leen Yàlla sàmm, yal na leen Yàlla taxaw, parce que ma nekk fii ne ci xat-xat, ngeen yëg ko, taxaw taxawaay boo xamante ne ni daanaka rek maanaam man mérité wu ma loolu laa mën a wax daal. Waaye sant Yàlla, dina ma gën a yokk góorgóorloo, dina ma gën a yokk tax boo rombee nit nga nuyu ko, dina ma gën a yokk tax may saafonteeg samay mbokk ak samay nit, ndaxte loolu mooy àdduna. Parce que balaa ngaa xam ñi nga la bëgg nga nekk ci ay tolof tolof, balaa ngaa xam ñi la jege nga nekk ci ay tolof tolof. Waaye nag du question tolof tolof regretté wala dara, parce que tamit boo leen ma gisee ni ngeen xam ni kenn def ma dara lu ma naqari, kenn dóoru ma, kenn saaga moo ndaw gën a ndaw, kenn saagawu ma, amul lenn loo xamante ni def nañ ma ko ma xam ne lii maanaam lu dul traité ni ñuy traité nit ñëpp. Tëddal fii, ma tëdd ci dër bi, jëriñ ci dër ba rek ay la ma tëdd ci dër ba. Xam nga newoon naa maa ngi tarbiyu ci dër bi, la ma tëdd ci dër ba rek, la ma jaaxaan ci dër ba rek. Ba ma tëdd jotee wala julli jot, ma ni gars yi defar leen sàppe yi, gars yi defar sàppe yi, gars yi di ñu xool, jëriñ teg ci kanam, yëkkati baatu su day si ba. Mission la woon, mission la woon rek, mais lépp sant Yàlla la, amul dara loo xamante ni regret. Mais di liggéey, di gërëm sama grand Aliou Sané. Aliou, yàlla na la Yàlla fay, parce que mënoon ngaa génn fàtte ne ñoo nekkoon, waaye nag taxawaay nga taxawaayu grand frère, te loolu mooy àdduna. Instant bi site internet yu may wax ay kii, man nekkuma ci ut buzz, nekkuma ci ay propagande, ñëw ay télé def ay kii. Man nekko man lii laa am sama page Facebook, ma wax ci ñëw ni gars yi bëggee naa leen nam. Te tey li tax ma fier man di ko waxaat mooy ki ma njëkk a njëkk a njëkk a njëkk a njëkk a seet si APR la bokk. Ah, mais loolu dafa neex. Man ki njëkk a ñëw fekk ma fi ma nekk nan ma Massa Boy, kooku APR la bokk. Man awma sens interdit, joriñ mu Sonko amul sens interdit. Li ma wax waa ambassade Amérique, ñu ni ma ndaxam da ngaa bokk ci ay groupe, man leen bokk ma benn groupe. Ndaxaa da ngaa am foog adhéré, man leen ba adhéré ma fenn. Maanaam man maay koo xamante ne nii zéro faute, macha Allah. Leen daal laa xam ne dinaa def live boo xamante ne nii nit dana bokk APR ñëw toog fa, nit bokk Pastef ñëw toog fa, nit bokk Idriss Seck, ñëpp ñoo daje ci benn kii. Te samay live bi doo ko xool ba gis ci ay saaga. Ma ne ko loolu moo tax ma fier ci sama bopp, loolu moo tax ma naw ni may comporté woo ci live yi. Yaakaar naa ni xëy na loolu moo tax ñu bëri am sympathie boobu ci man, nga bokk APR ak foo mënti bokk. Mais loolu lépp sant Yàlla la. Ni ma leen koy waxee chaque jour rek, mbir yi mettiwul, nekkul lu jafe. Gëm la ak dëggu ak dogu. Nekkul loo xamante ne nii dafa war a nekk luy bouleverser sa àdduna wala truc genre. Lu mënti dal, lu ma mënti dal rek, lu dal Bassirou Diomaye, dal Serigne Bara Ndiaye, dal ma Samba, dal ma Demba, dal waaye yaa xi, man maay kan? Man maay kan ba bu ma dalee mu war a nekk lu jafe? Dara jafewul. Àdduna lépp lañ yombal. Ma asaaba min musibatin fil ard illa bi iznillah. Loolu la sama yaay comprendre, ma koy wax di ko dund. Musiba bu dalee sama kaw, Lu dul da di ndogalu Yàlla ba suñu Borom nangu ni daf ma koy dal, mu teg ma ko nag, maa naan ko alhamdulillah ala kulli xaal. Onku ma, jooyu ma ba pare nag, Yàlla dimbali ma, nit ñi na fa fekk nag ñëpp bëgg ma, jëwriñ ji taxar naa si. Xaw naa fa nekk tuuti star nag, du star bu mag sax nag, mais xaw naa fa nekk tuuti star yooyu noonu. Bu ma ñëwee joxe discours yi, Yàlla doon Yàlla dolli sutura. Lu ñu mën a am, Yàlla nañ am Yàlla. Lu ñu mën a ñàkk, Yàlla am. Li may wax chaque jour rek, boo sàccul, agressé woo, fenoo, luubaloo, triandé woo, loolu waaye yooyu yëpp ma wax ni defoo ci benn, waaye nga dem ci du am ak yoon contentieux, loolu da ngay sant Yàlla, parce que sa conscience dina tranquille. Boo tëddee di nga nelaw. Maanaam liñ la mën a ki nga xam ne mooy liberté, nga génn dox. Waaye sa xel mën naa dem ba Amérique toog foofu say doom, sa xel mën naa dem ba ci mbedd Harlem yi, sa xel mën naa dem ba Allemagne, sa xel mën naa ñëw ba Géejawaay, sa xel mën naa dem fépp, parce que tu es conscient avec ton ba pare. Maa dàq xaram, damay tëdd rek nelaw ci dër yi, parce que mos naa lal bu ne, mos naa hôtel bu ne. Li ma manqué woon mooy mos ay cellule, tëdd ci wetu saw yi, tëdd ci wetu booy yi di doon. Des fois mu tàng, ma génn sama yëre simi, commencé ëpp nit ñi, ndax foofu dafa tàng. Yooyu ay ibaadaat la, ay yokkute la, ay martaba la yuy yéeg, ay martaba la yu ñu lay yëkkati la. Ku ko xam nag jàppee ko noonu. Waxuma nag ku nekk ci manifestation yi def ay ñaawteef ak ay naaw, mais ku xam martaba yi ñu dañ ñu xañ la sa liberté nangam sangam, da nga koy jàppee comme ni ko yontu Yàlla Yusufa jàppee woon. Ak yëkkatiku dong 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 moo ci nekk. Xam nga nag, ay nit bu ñu jëlee sama photo publier ko, bind ci leen neex, bon, loolu ku ko ci def, amin, mën naa la bañ a baal, mën naa la baal, waaye mën naa la bañ a baal, mën naa la ko xaar yow xiyaam rek, parce que tuyaaba doy foofu. Mais xam naa ni lañ may bindal taqewuma ko, parce que nit ku naan ay seeni moo def li seeni, loolu yàq la quoi. Li nga xamante ni nii moom lañ ma toppee, bi ma ñëwee wax nañ ma ko, bi ma expliqué, déglu nañ ma, nee na ma demal toog, bisuñ la soxlaa nañ la woo. Ma toog di leen déglu. Te tamit nee nañ ma dossier bi amoo droit wax ci, noppi ci. Man la amoo droit wax ci, du ma ci wax. Loolu lañ ma teg. Leen lañ des yëpp nag mooy bëgg son excellence professeur président Cheikh Mouhamadou Ahmadou Ousmane mu sell mi. Lii de laa def. Yal na Yàlla doon sutura. Waaw, mais maa ngi bëggee ñëpp, waaye nag dinaa bëggee, dinaa gërëm mère Diall. Ñaanal leen ma mère Diall mu gudd fan, Yàlla may ko wér, Yàlla sàmm ko. Jëlee na ko ak philosophie. Ku déglu ay live am, ñi ma gis seen ñëpp vidéo yëpp, seen ñun mère Diall xamuñu dañoo war a jooy, xamuñu dañoo war a ree. Man leen sama yaay noonu la mel, dara stressé ko. Lu xam di am day xam ni Yàlla la. Waaye ku dégg na mu waxee nga xam ni xëy na waxu yaay amul lu ko gënal, ndax ña ko ñi nga xam ñoom la doon woo, teraanga la séq ak ñoom. Waaye tamit amul lu gàcce ci doomam, parce que xam na ne doomam deful lu ñaaw, doomam du def lu ñaaw ci àdduna. Kon donc loolu sant Yàlla lay doon ci moom. Beneen bi mooy Awa Seex moo jur samay doom. Moom it wax dëgg fa Yàlla noppalul benn yoon, ci boor yëpp la ci doon dawee, di ci sonn, di contacter ambassade, di leen sonal suba ngoon guddeeg ba ci. Kon tamit am naa droit ma gërëm ko. Waaye Serigne Mbacke Ndiaye tamit mënu ma ko fàtte foofu ci New York, moom mi nga xamante ni yaakaar naa ni lépp lu ma taxawal New York wala lu fa nekk rek, yaakaar naa loxoom mu ngi ci. Mon ami, mon frère Sankara Mbaye, nga xamante ne nii jugul di ma démb ba ma génnee, moom laa njëkk a waxal. Jóge ci loolu, sama xarit Pape Mor Gaye, ñu naan ko naaru Maf de Barbe, nga xamante ne nii sama doom la. Xam nga New York mënu maa lim ñëpp, dama dul matal, mais waa New York moom, wax dëgg fa Yàlla, mention spéciale pour yéen quoi, parce que xam ngeen ni ji ngeen ma loo xamante ni daal, xam nga doy na waar daal. Waaye nag di sant bépp bépp patriote boo xamante ne nii yaa ngi ma doon soutenir ci moment boobu ak site internet yi. Waaye di sant ñi nga xam ñoom laa fekk ci cellule yi, ñi nga xam ne ñoom laa nekkaloon, ak ñenn ci pénitencier yi nga xamante ne nii franchement am naa ay kii ak ñoom sympathie. Wax dëgg Yàlla, mbala gi tooñ pénitencier yi yëpp tey maa ngi leen di gërëm, ak poste yi nga xamante ni nag dañ maa transféré fu ne, yóbbu nañ ma Wakaam, yóbbu nañ ma fu ne, mais fu ma dem rek, ña nga xamante ni dama faa nekkoon ak ñoom ci jàmm, séq ak ñoom jàmm, maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Di xam nga di wax ni Sénégal loolu lañ ci gëm quoi. Man ku ma xam, ñi ma xam, nit mënu maa xam ci violence. Eh mu fa eh live daal, bàyyi leen. Man ku ma xam mënu maa xam ci violence. Ñi ma xam kenn mënu maa xam ci violence. Moo tax maa ngi gërëm mon ami El Hadj Seck tamit, nga xamante ni nii dafa ñàkk jom, mais noonu la ma bëggee.
Noppiwul ci di ma woo, noppiwul ci di jokkoo ak man ba démb moo ci mujj. Xam nga moom tamit, xam nga esprit la, xam nga esprit bi mooy ku nekk am nga droit gëm li nga bëgg a gëm, ku nekk am nga droit défendre li nga bëgg a défendre. Loolu mooy Sénégal quoi. Loolu la ñu war a dund. Te man loolu laa wax, loolu laa gëm. Man li ma gëm la laay wax, du ma wax lu ma gëmul. Donc xam nga, di ko gërëm, di ko remercier moom tamit ak Bas, mon ami. Waaye kenn du sama doom ndey ki nga xam bëggul ma tudd turam nag. Moom bëggul ma tudd turam quoi, parce que moom day def lu ñuy wax low key, mooy ci suuf lay nekk quoi. Moom am naa ñaar ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla, kenn ki mu ngi ci woon ci biir, maa ngi moom mënu ma ko tudd parce que sama xarit la, sama doomu ndey la. Moo yëkkati t-shirt bi, ndax benn tubéy laa woon, benn mbubb di ko sol rek. Moo jël ñaar yoon body yu rafet jox ma ni ma solal. Keneen ki moo jël avocat bi, moo ma jëlal avocat. Mais tamit bi ma demee ba su ba war a plaider, ba war a jàkkaarloo juge bi, Maître Tall ñëw na ne ma Pastef tamit dañu naan représenté. Loolu tamit sant Yàlla la quoi, parce que bon, mënoon na leen ci bañ a fekk, mais fekkoon na ma jël sama avocat ba fay ko ba pare. Donc ndax man li may xaaruma ci politique dara, xaaruma ci mbiri dara, yëkkati naa sama xaalis 100 000 fay sama avocat ne ko plaidel ma. Mu ñëw, donte li mu fa def waru def bëriwul, waaye bu ñu demee ba war a toog tey, Maître Tall ñëw na ne ma maa la représenté, à Pastef nee na ma représenté. Mu nekk sant Yàlla rek, lépp ci xeetu sant rek. Man aw ma problème mu bon jox def nañ lii, deful lii, fu mu mënti nekk daal maa ngi sant Yàlla. Maa ngi lekk, daan naa lekk lekk yu naan, amul benn bis bu ma toog te indi luñu lekk, indi luñu ay lekk yu doy, naan yu doy, reer, añ, reer, ndékki, lépp mat. Dañuy xëy di tuur lekk, bu ñu xëyee dañuy tuur lekk. Kon ñu ngi doon lekk ba suur, ñu ngi doon lekk naan ba mandi. Sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax ci li nga xamante ni moom mooy lekk yi ñu doon indil, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, mère Diallo ngoog nag, Cheikh Anne. Waaw, mère Diallo, mère Diallo nga def liste bi, nga ne ma Cheikh Anne. Xam nga nag yaay jotuma gis vidéo yu bëri. Cheikh Anne, xam naa ni kooku mënumaa nekk jafe-jafe muy kontaan. Donc mère Diallo bi, jërëjëf bi nga ko leeralee. Cheikh Anne mënu ma ko fàtte, mon ami, mon frère Cheikh Anne, big up, respect for you. Mënu ma fàtte, mooy li may wax rek chaque jour. Ñoo ñëpp New York lañ nekk, waaye Yàlla def na bi ñu déggee jàpp nañ ma, taxaw nañ taxawaay boo xamante nii dafa mel ni ki ñu bokkal benn ndey ak benn baay lañ jàpp. Donc ma koy sant Yàlla chaque jour. Li may wax rek, man aw ma ñu ma bañ, ndax nee naa ay waa APR ñoo ma doon woo, ay waa APR ñoo doon bind naan tout moom li moom tout sauf seeni. C'est-à-dire loolu man fierté la ci man. Mooy li may wax chaque jour rek, sama taxawaay damay am sama gëm-gëm, mais damay respect doomu aadama ba nga xamante ni dina am ak ñoom relation, ba nga xamante ni démb benn député APR woo na ma ne waa jaar fi ñu reer. C'est-à-dire man yooyu laa gëm, te yàgg naa leen ko wax samay live. Man bëgguma ñu tasaaroo, parce que Sénégal bu ko Sonko jotee, mënul génne waa APR ci réew mi, mënul génne waa réew mi ci réew mi, mënul génne waa ñi ànd ak Khalifa Sall ci réew mi. Sénégal benn Sénégal la. Ku mënti nekk président des Sénégalais ngay doon. Macky Sall fi nekk, ñu bëgg ko ñu bañ ko, tey mooy président des Sénégalais, waaye am nañ droit ñu d'accord ci politique am ni muy defee. Moo tax ñu dem ànd ak Sonko ni muy doxee. Loolu ku nekk am nga sañ-sañ wax ko. Te yaakaar na ma ginnaaw la ma dàqal pomme de terre para sama dàqal pomme de terre ku ci tëj daf fekk sa avocat liggéeyul. Wax dëgg Yàlla, mais maa ngi sant daal. Ni ngeen ma gisee nii, xam ngeen ne dama ma gisee nii, dama gën a belli, ndax dama fa doon def ay naafila nag, ak loxo yu unal, gën a jege suñu borom, gën a jaamu Yàlla. Nga naa la ak yëkkati kese ak martaba dong laa ci jëlee, ak yëkkati ko ak sant Yàlla ak jaamu Yàlla ak toog 10 fan yoo xamante ni gisuma lu bon, waxuma lu bon, xooluma lu bon, dégluwuma lu bon, di wax lu baax. Toog ba ci yàgg ngay fàttaliku Yàlla di zikr, des fois nga fàtte aay yi nga xawoon fàtte, nga faraat ci tuuti indi ko, xaw ko taj muraaja ci bopp bi, fàttali ko tuuti. Yooyu dong nga fa am. Waaw, muy sant Yàlla nag quoi. Donc di ñaan Yàlla Sénégal jàmm ñëw, di ñaan Yàlla président Macky Sall, Yàlla delloo si ko ci sagoom ba mu xam ni moo jiite Sénégalais yëpp. Waaye ci biir jiite Sénégalais yëpp, mu jël xolam, mu jéggale, mu defal boppam, mu fexe ba nga xamante ni nii ñi nekk ci biir dinañ génn dem tabaski seen mbokk. Mu fexe ba famille yi nga xamante ne nii dañoo nar tabaski, ñu bañ a tabaski ci naqar, ñu bañ a tabaski ci métit, parce que bokk na ci li indi frustration yi. Président Macky Sall mu xam ni Sénégalais yi nañu tabaski ci mbégte, na leen ubbil, jox leen seeni doom tabaski bi, ñu tabaski ci jàmm, ñëpp ne ci jàmm. Xam nga loolu dafa neex. Donc te yaakaar naa bu jëlee xale yi téye leen rek, di gis ñoo xam ne dinañ tabaski seen, waaye seen tabaski du neex, ndax seen njaboot du nekk ci kaso bi, ñuy seen tabaski ñuy xëy di dem ay 100 mètres di yóbbu ay kii. Li ñu koy ñaan daal mooy na delloo si sa xelam, mu jéggale te Yàlla rek tax, ndax nit buy jégale Yàlla mu ne ak loo baax baax bay jégale, maa la gën a baax, mën naa jégal lu raw li nga jégale. Kon donc te yaakaar naa Sénégal nit ñi amuñu xolu jàpp. Waaw, sama sista Falla Fleur, gisante naa ak moom ndeysaan, jox na ma fa ay tefa teranga, des fois mu jox ma ay teranga. Yàlla na ko suñu borom génn, Yàlla na ko suñu borom taxaw.
Ban Talib tamit ñoo nekkoon toog waxtaan, macha Allah. Xam nga, maanaam ñëpp rek dafa mel ni dajalew la entre patriote, entre ñu bëggante, entre ay nit di soppante. Wax dëgg fa Yàlla, ñu boole lépp daal, maanaam nekk fa bokk ndey, bokk baay, bokk lépp. Te loolu sant Yàlla la quoi. Mais mënuma lim patriote yi nekkoon ci biir, parce que ku nekk da nga am sa privacy, sa tur. Am na ñu ma ci xam ñu bëri, biñ génnee woote nañ, te wallaahi mosuñoo gisante, xamuñu. Mais 14, non, 17 personnes la ñu woon, mais 14 yi nga xam ñoo bokkoon di nekk ñëpp dañoo mel ni ñu bokk ndey, bokk baay, yaatal xol yi, bëggante, dimbalante, di jox nit mbir, fàtte sa bopp. Bi ñu génnee ñun ñëpp tamit, ku nekk yaa ngi woo sa morom di ko nemmeeku. Loolu maanaam mag may nañ ñu am famille, ñu bildaat leneen lu bees, xamante bu bees. Kon loolu sant Yàlla la. Maanaam gisuma lu war a tax nit ngay dox am nga détention mu war a nekk kersa ci yow. Li nga am solo rek mooy nga xam la la fa yóbbu lan la, ba tax boo génnee waroo sëgg. Te yaakaar naa ne alhamdulilah, ñu ngi daan suñu doole, ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi jéem a teral suñuy wayjur, suñuy mbokk, lu ñu mën suñu kéemtalaay kàttan. Leneen des ñu bàyyi ko suñu bopp ak Yàlla. Lu Yàlla dogal suñu jëmm ji mooy am, lu Yàlla dogal ci ñun mooy am. Ñu sante ko Yàlla ci bépp boor. Patriote yi nga xamante ni nag ñooy ne ci sama gars yi nga xamante ni nag ñoom Issa Diène, ñoom lekk ñu naanuñu, ay ñoom Issa ak maanaam man maay Sénégal seeni mu seen ñëpp quoi, seeni seen bu ñëpp. Donc te mënu ma ko woon xam te lii amul, lii mënu ma ko woon xam te lii amul, parce que bu amee ba nga gis nit ñi ni lay posté, nit ñi ni ñuy wootee, nit ñi say mbokk, koñ bi fi ma dëkk nii, bi ma ñëwee koñ bi, nit ñi dañoo mel ni dañoo fi amoon jooyoo buntu tribunal, nit ñi dañ ko doon filmer. Ba ma génnee nit ñi jooyoo yuuxoot, maanaam loolu sant Yàlla la. Samay xarit, samay mbokk, maanaam man mi woon ci biir maa ngi doon sant Yàlla, amuma woon zéro stress. Sama premier stress maa ngi ko am bi ma génnee gis nit ñi di jooy. Loolu stress la ci man, parce que man mi nekkoon ci biir, ñi ma gis pénitencier yi ma doon gis ak ñi ma nekkoon cellule bi, xamoon nañ ban ma like mentalité laa nekkoon foofu ak level like state bu ma nekkoon foofu, ci kafree, ci bégee, ci tooñ, ci mbalak, ci lépp. Kon man nekkuma woon ci stress wu bët ma génnee ñi ma gis samay mbokk ñu def, xam naa ni neexu leen, mais sant Yàlla quoi. Waaw, di bëggee gars yëpp nag, patriote yëpp, fooy ne bu kenn jàpp ne tudd ma sa tur rek bëggeewu ma la. Maa ngi bëggee ñëpp ci zahir wa baatin, ak ñi nga xamante ni feeñ nañ ak ñi nga xam nëbb na, ñi nga xam ñu ngi ma doon ñaanal ci suuf, ñi nga xamante ni yëg naa ko, yëguma ko, ñëpp. Yàlla mi am fay, Yàlla neen Yàlla fayal boppam. Yàlla mi am taxaw, Yàlla leen Yàlla boole taxaw ñun ñëpp, Yàlla sàmm ñu, aar ñu, te lu ñu jub ci projet bi Yàlla na suñu borom may. Yàlla sàmm Sénégal, taxawal ñu, dëggal ñu. Bu leen ma laaj lenn nag, ba may génn juge bi nee na ma na nga tëj sa làmmiñ, loolu la sayoon nekkut, amoo droit wax ci, amoo droit, mënoo leen waxaw loo fa gis, loo fa dégg ak loolu lépp. Juge bi nee na boo fi génnee ubbee sa làmmiñ bu réew di wax, dana la jàpp, dana la ñuus. Nii la ma ko waxee, ma ne ko noppi naa. Comme noppi naa nag, du ma ñëw ba fii ngeen bëgg maa indil ay problème. Waaye leen ma toog tuuti, ma jël benn quelques jours air. Waaw, loolu daf ciy baax, mënul ñàkk ci combat bi. Voilà, di bëggee waat patriote yi bu ma ñëwee bëggee reetaan, you know, et mu ak Mollah bëggee naa ko moom tamit, bëggee naa liveur yëpp, Ousmane Tounkara. Waaye wax leen ma tur yëpp, ma lim ñëpp, ndax boo commencé lim dootoo bàyyi kenn. Yàlla Yàlla defal ñëpp jàmm. Sonn